Ki nga xam ne moo Balla Gaye njëkk nañoo bëri li nga xam ne mooy premier combat bi, affaire bi jeexee par avertissement. Tey ñu war a bëriwaat fii nga xam ne mooy samedi le 7. Tey an ak nan ngeen waajale ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux?
Waaw, ñaari combat yi nag bokkul. Pour man ñaari combat yi bokkul. Waaw, parce que bële Gris moom sax wax na ko, nee na Balla Gaye kor la amoon ci bële, kor la amoon te bi yoon du ko may kor. Balla Gaye bu korul Gris mënu ko dóor. Balla Gaye bu korul Gris mënu ko dóor. Te li ko Gris wax, buñ tegee affaire supporter ne le Gris bu jàkkaarloog Balla Gaye face à face, kenn jàppantewul, ñu dóorante ay crochet, lii too ci Balla Gaye lay jógee. Waaw, mais nag combat bi nag moom si Gris la des, si Gris la des. Moom combat moom moo war a xam li ko combat bi jaral, mu taxaw ci. Ah, xam na kat amul leneen, amul leneen loo xamante ne lu dul jàpp Balla Gaye, xeex ak moom, bëreeg moom, daan ko. Amul leneen, du leneen. Loolu daal moom la ñuy xaar ci moom quoi, amul leneen.
Waaw, ñu ngi lay fay di la sant. Bon, Gris nekk na mu nit koo xamante ne suñu mbër la, ñu ñoo bokk même quartier. Nekk na nit koo xamante ne aussi xam nga am na ñu jot a xam si moom bëriwul, mais am nañu jot a xam si moom, xam nañu ku baax la, wax dëgg ni Yàlla. Te am nañ ci moom yaakaar, te ci kattanu suñu borom liñ koy gisee nii moom am nañ ci moom yaakaar, parce que xam nañ ne affaire bi jël na ko au sérieux. Yàlla moom mooy ndam nag, mais ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla ñu may ñun dem bu leer. Ah non, xam nga avertissement, nit ku nekk bon boo sañoon du demee noonu, mais xëy na noonu la waroon a demee. Mais ci kàttan su borom bii moom am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax, parce que moom mu ngi koy liggéey, te li ñuy gis ci moom daal xam nañ ne respecté na combat te bëgg na ko.
Wax loolu xam lu baax Gris, xam lu baax lu ma ko wax, lu bëgg seetaan nga xam du dëggalee boppam moom ku dul Balla Gaye. Ba léegi ñu si man moom ba kanam may dem, maa ngi si ginnaaw Gris Bordeaux. Man Fass laa faral, képp ku dëkk bokk Fass moom laa faral.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ah, ku ci nekk ak sa tur ak sa sant. Ah, combat bi moom daanaka moom liñ si wax moom bëreetul quoi, ndax daanaka ñëw na ba pare te amuñu kenn nag ku dul waaw Gris Bordeaux. Waaw, mooy sunu mbër ak nu mu mënti mel nag bëgg nañ quoi. Waaw, mais l'essentiel daal combat bi moom bi yoon moom xama rek gan gi moom duñ ko may dara. Gis nañ ko nag ci télé bi muy wax rek boobu ba léegi muy wax ak genre bërëd yooyu ñuy wax ay ketchup xaw ma, ñoom ñëpp a ngi wax. Mais l'essentiel moom bu yeboo ñu waajal seen bopp, xam ne ne combat bii nii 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 sunu nafsut lañ si teg quoi, duñ ko may dara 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 dara. Waa géej waaye nag maa ngi leen di wax nag ñu pare bu baax, ndax ñun mel naa moom amul sax ma dem te ñëw, duñ leen may dara. Waaw, li may wax sama mbër moom loolu moom yomb na moom. Waaw, lu gàtt rek laa koy wax, leen dong laa koy wax mooy Balla lu mu mënoon mënatu ko, xam nga, te fi mu nekkoon nekkatu fa. Xam nga ay jamono nag, waaw, lu mu daan wax da koy def, mais du jamono jii nii. Wax dëgg fa neex Yàlla, fu mu nekk nii xam nga moog mango fuusa benn lañ, du salaamaaleykum bari Serigne Afia du ñebe. Mais l'essentiel moom yoboo mu xam ne combat bële ak bii nii non dina mel ni talaatay ndeer moom. Yoboo mu waajal boppam bu baax a baax a baax a baax. Loolu daal laa am lu ma ko mën a dénk waaw.
Xam nga Gris ak Balla Gaye seen combat mënul yomb quoi, mënul yomb. Balla Gaye bu ni ma koy gis muy waxee, man ni ma koy gisee dafa jàpp ne combat bu yomb lay bëri, mais na def attention. Gris kenn mënu bëri ak moom combat bu yomb, mais combat bii daal mënul bokkoo ak bële quoi, franchement parler mënul bokkoo ak bële. Bii du am match nul te jël dina am. Waaw, loolu moom lu leer la moom.
Tey loolu ñu mën a wax li nga xam ne mooy état forme ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux?
Waaw, damay dégg gars yi di polémique ci état yi, ci forme yi. Gris ñun ñu ko xam dëkk ak moom xam ne Gris même bu entraîné wul woon day am yaram. Xoolal xoolal rakkam Maodo, ay nitu yaram lañu ñoom, ay nitu yaram lañu. Lu ñu mënti def dañu am yaram, rawatina nag bu ñu toogee laps de temps entraîné wuñu. Te xam nga ne Gris xawoon na fi am tur problème ak courant bi, toog quelque temps entraîné wul, yooyu daf ciy joué. Mais nag yaramam boobu bu mu nax Balla Gaye de, ku yaakaar ne nekkul ci état mi ngi nax boppam de. Gris dafa xam ni muy préparé ay combat. Man de musuma gis combat Gris sonn. Ba nga dalee saan ay combat ba léegi musuma gis combat Gris nga gis Gris sonn wala nga naan mais Gris nu mu demee nii. Chaque jour day indi état, dafa xam ni muy entraîné nag. Loolu moom xam naa ne moom secret la quoi waaw.
Day waa daal entraîné Iba Mar, man Iba Mar après dafa am ndox, xaw ma dafa lay entraîné, xaw ma nag lu ma nëbb, man xaw ma fu muy entraîné, wante man xaw ma fu muy entraîné, wante gëm naa ne Gris moom bu dëgëree entraîné boppam fu wóor moom moomul Balla Gaye. Waaw, du ma ne xaw ma fu muy entraîné, wante man moom Gris bu dëgër boppam mu ñëw ne man la tey man maa taxaw ne man la Gris nit Balla Gaye du ko daan bu soobee.
Waaw, gis naa leen nag moom, gis naa leen seen état de forme, mais xam naa ne moom ñun moom sunu mbër moom ni ma ko gisee, ndax keroog rek boo xoolee ba muy présenté wu noonu, xam nga gars yi dañ koo fekk ci ay nelaw mu yeewu, xam nga rek def ay xam nga ñaari fee yooyu ci piscine bi wane boppam. Te ba tey moo gën a moo tane xam nga bëre de bële ne état de forme 100 000 yoon, ndax kee ci salle lañ ko fekk, te salle boo ci nekkee boo yëgatee weñ ba pare sa forme yëpp day dagg.
Te moom xam nga yëkkati na wañ bay bëgg a dee, kenn xamul lu muy nduru. Te Gris xam nga fekkuñu ko ci salle, ci ay nelaw lañ ko yee ci piscine bi mu jóg, xam nga gars yi dóor ko ay pause. Xam ne ñaari forme yooyu duñ benn. Gan gi dafa yàqu bu yàgg, waaw, depuis Yékini la yàqu ba léegi nii. Ba rek Yékini rek tax na xam nga rek, waaw, nga dem tolli nu la neex, naan lu la neex, yaakaar ne xam nga yaa téegal gaynde gi. Conséquences yaa ngi nii nag, suñu mbër a des nag jours yi xam rek ñu defaral ko seeti leneen, waaw.
Non nag léegi nag dama lay wax loo xamante ne incha Allah di moom ngay gis ci kàttanu suñu borom. Balla dina ñëw, mais xam naa Balla bu ñëwee du nangu attaqué, parce que day jéem a yëngal Gris taxaw, mais xam naa ne Gris dina ko xaar, mais bés bu juumee dina gën a teg suuf ci kàttanu suñu borom.
Lu tax xaar bi nag?
Non, parce que xam naa ne combat bi da ko jël au sérieux, parce que xam na ne xaar moo koy mën a may ndam ci Gris, moo koy mën a may ndam ci Balla, parce que Balla booy bor ak moom, boo ko bëggee daan, booy yegsi rek da nga koy may tuuti xaar, boo koy xaar buy yegsi di nga ko mën, di nga am dara ci moom daal.
Tey dañuy wax li nga xam ne à propos li nga xam ne mooy mobilisation bi nga xam ne mooy biir Médina jëm fee nga xam mooy arène nationale.
Waaw, fi mu toll nii biir Médina nag ñu ngi koy waxtaanee, te fu mu toll bon grand place boo gis en général ñu ngi koy waxtaanee. Te ñun daal bëgg nañ def mobilisation, bëgg nañu pare combat bi, def loo xam ne daal xam nga dinañ gisaat Médina daal ci kàttanu Yàlla.